Bi nag di ko teg ci loxo Xadi mi nga xam ne luy njiit njaaga te moom mooy njaag. Lii lépp moog Rama ñoom ñoo ko tëgg. Wax dëgg Yàlla, ñun ñu ngi leen siy jàppale, waaye nag lépp ñoom la, ndax defuñu dara loo xam ne daf ñoo ump. Xadi lu mu yëkkati bala mu koo def dina jokkoo ak mag ñi, wax ak ñoom, laaj leen seen xalaat, te xalaat buñ ko jox moom lay def. Ñun amuñu lu ñuy def rek lu dul di ko baalu àq, di ko jéggalu, ndax kaye dafa metti, yor mbooloo dafa metti. Boobu ba léegi toogul, taxawul pour rek bëgg a lijjanti lépp mu féetee boor. Dañuy ñaan rek ni at yi ñu romb yëpp ba ci at bi ñu ko defaat, beneen at bi ñëwaat, Yàlla na dàq te Yàlla na ko ñëpp fekke, te buñ ko fekkee Yàlla nañ ko tal. Yàlla defal ñu ci jàmm, defal ñu ci xéewal ak sutura. Lii nga xam ne tam Xadi mi ngi koy joxe, Yàlla bu ci kenn jënd ordonnance. Kenn ku ci ne Yàlla nañ ci faj say aajo, ndax lii ndimbal la rek, ndimbal la. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, kenn ku nekk boo toogee sax yaa ngi xam ne kenn ku nekk mi ngi toog di am lu muy xaar. Képp ku ci jot rek, Yàlla na nekk loo xamante ni sa njiglaay lay doon. Moom tam ñu koy jéggalu bu baax, sonn na torop, moom magam ji sonn, rakkam ji sonn nañ ci torop. Toujours ñu ngi ci kaye, ñu ngi sëgg, ñu ngi siggi. Ndeye Wade defe na ne lu baax rek xaar Yàlla la gën.
Ñun lépp luñ fi def rek suñu waru gar la, ndax ku sañoon ku ne fi nga dëkk mooy gën si gox yi, ku sañoon ku ne ñi ngay àndal ñooy gën ci kii, da nga leen di tiitaroo. Te kat li ñu ñamagus ak néew nag, dëgg fa neex Yàlla, yéen a ngi may sagal, di sagal Khady Wade mi, di sagal Rama Fall ak ñi nga xam ne yéen a àndandoo ci calebasse bi. Ndax bokk na ci financement yi nga xam ne man si loolu laay participer si sama wàll si calebasse bi. Ah, macha Allah, bi ngeen commencé ak léegi, su yàpp yëpp meloon na res, paak du ci am yoon. Ñi nga xam ne jot nañoo bénéficier pare, ndaxte tamit ñëpp mënul ñëw rek ñëpp amandoo. Ñii dañuy am tey jii, bu subaa ñii am, waaye ñii am ñooy encouragé ñi nga xam ne jëlaguñu, ndax bu ëllëgee su ngeen ko jëlee mën a def ni ngeen koy defee nii, mu mën a sottee ni nga xam ne noonu la nga xam ne mutuelle bi may liggéey di bëgg di leen ci jàppale bu baax a baax, noonu lañ ko bëggee. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, sant bu am commencement te amul fu muy yem, ndax Khady mënoon naa bañ a woote mu ànd ak Rama Fall ngeen dem feneen, waaye ndax na ngeen daan jéggaan. Waaye tey ji yéen a ngi nii. Tey ji boo xoolee fii ñi fi dëkk ñëpp, koñ bi rek la, xaar Yàlla kese la, ñu néew a fi participer. Te doo gisee nit ñi di ñëw di bokk si yéen, da ngeen a jubal, kenn du leen ci jubbanti. Yéen a ngi jubal fi ngeen toll nii tembe. Ñi ngeen di roy nag ay royukaay lañu, parce que ku jógee ci nattu 25 000 francs di dem tey ji bay natt ay 1 million et quelque, ay 1 million yi teg wala près de 2 millions. Te biñ ko defee dalee def ba tey, nit ñi ñii ñu ngi ci commencé tabax nañ ci seen ay kër, ñii jënd nañ ci seen ay oto, ñii ameubler nañ ci seen kër. Te dañu jigéen su fekkee day jóg di denc, dafa war a denc li nga xam ne dafa war a nekk njariñam, ndax denc bii ngeen di denc tey jii, gouvernement bi fi ñu toll ni tembe, bi fi nekkoon ak bi fi nekk yëpp, autonomisation de la femme la ñuy wax. Autonomisation de la femme mooy jigéen di jéem a mënal boppam, jigéen di mën a rënk. Rënk, rënk mooy épargne. Lépp moo mujj, lépp da ngay leb pour mën a améliorer sa bien-être social. Améliorer sa bien-être social mooy maanaam sama borom kër tey ji kat am na lu mu waroon a def tey ji mënu koo def, ma ñëw jàppale ko ci bii boor. Te xam ne ku ne xam ne tey jigéen ñi ñoo téye société bi, jigéen ñi ñoo téye kër yi. Kon lii ngeen di def, bu leen ko xeeb. Bu kenn jël sa xaalis di ko jël di ko pasar pasaree, da ngeen di jël seen xaalis, ku mu fekk ngay liggéey nga renforcer ci ba soo jëlee prêt mën cee fay, ku ëllëg sa bien-être yokku. Loolu la ñuy tuddee, loolu mooy njëriñu dajale xaalis. Dajale xaalis da nga koy dajale pour soo amee sa projet nga mën ko cee def. Su ma bëgg a, damaa bëgg a dem Màkka kat, damaa bëgg a dem Fass, damaa bëgg a jënd sama salon, nga daal di budgétiser. Ah, at bu jot kat Khady Wade kat mi ngi def leket, damay dem ci leket bi di denc sama semaine bu nekk, ma denc sama 3000 francs. Su ma ko dencee, wala semaine bu nekk sama liggéey may na ma, ma denc sama 10 000 wala sama 5000. Su ma ko dencee ba at bi jeex kat, sama salon bii dafa màgget, ma retapé ko ci. Su ma ko dencee ba at bi jeex, aw ma woon lal kat, sama borom kër dooleem barewul, ma jënd sama lal. Sama doom kat jàngam and bii di ñëw nangam la war a fay. Su ma dencee ba jàng and bii di ñëw, ma mën a jàppale sama doom ci ay études am. Jaboot lii kese lay doyee denc. Ñoo ngi jublu si nag ci événement boo xam ne dafa mën a bëri dépense. Bu kenn bu leen jël seen enveloppe yi yemale ko lépp ci tabaski bi. Dëgg la nag, kuy denc ku ne pour faj sa soxla la, mais da ngeen faj seen soxla, ngeen jàppale seen bopp, jàppale seen i borom kër, jàppale seen njaboot, xalaat ëllëg bi tamit, ndax ëllëg dafay am te tabaski benn bés kese la.
Sunu leget gii, ñun sunu solidarité mooy sunu première fois li nga xam ne moo tax gën a taxaw ñu taxawal leket gi, ndax su dee épargne rek, gis naa ne ku nekk mën nga ko defaral sa bopp, ndax ku daaj sa condamné 10 weer mën nga koo dajji sa bopp. Ku dem ci institution yi di nga tijjil sa bopp, nu mu tudd, compte, di fa verser sa xaalis.
Kon nag man loo ne woon ñun suñu leget gi, comme Xaar Yàlla lañ dëkk, ñun ñëpp ñoo dëkk, ñoo bokk. Solidarité lañ si jiital. Solidarité mooy jàppalante si suñu biir, kenn ku nekk di jàppale sa morom ci li nga xam ne moom nga mën. Ma ne woon suñu 40 yooyu ñu doon solidarité, bu ñu ko yeexal, bu ñu ko sooxeel. Dem nañu première édition, dem deuxième, dem troisième. Waaye dama koy wax mu leer, dama gis na bi ñu demee ci troisième édition bi, solidarité bi nag xaw naa sooxe, épargne bi yéeg, solidarité bi sooxe. Te li ko sooxeel mooy dañu am ay membres yoo xam ne dañu nekk ay membres yu bees. Ndax lu baax nag, ku ko dégg ku nekk rek di nga si bëgg a ñëw bokk, je les comprends. Waaye soo ñëwee tey ji épargne, ñaari épargne, ñetti épargne, ñu jënd la carnet, jënd registre, di ci liggéey, sa solidarité war di dugg te duggul, xam nga loolu dafay sooxeel kees gi. Ndax nekk nga membre ba pare te li nga waroon jëflante kees gi jëflante wu ko. Te du tere kees solidarité bi moom loolu mu war a def chaque jour daf koy def. Ndax membre bu ci am soxla boobu mel noonu, ku ci dara daanu sa kaw, solidarité bi day ñëw seet si la. Ku ci am ku tawat, solidarité bi day ñëw seet si la. Lii wàcc fépp fu ko fi Yàlla wàccee, solidarité bi day ñëw seet si la. Léeg-léeg ñu ne dégg nañ ne kat fee ministère de la femme ña ngay jàppale jigéen ñi. Bu boobaa solidarité bi mooy dem, ndax du ñu yëg nag, xanaa di nga ñu yebal ba pare di ñu yëgloo ci car rapide yi. Bu boobaa dañuy yëg ci taxi yi, te yooyu solidarité bi moo koy def. Loolu moo tax ma doon leen soññaat pour yéen ñëpp ku nekk si jigéen ñi, solidarité bi ñu gën ci farlu, ndax bu épargne bi yéegee te solidarité bi wàcc, condamné rek lay doon.
Avancement rek, ndax si biir affaire bi ñu ngi ciy financé jigéen ñi ñuy liggéey, ñu ngi ñuy financé, ñu ngi liggéey. Ku ci feebar, calebasse bi da lay seet si. Ku ci gaañu, calebasse bi day jóg jaale la. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñuy jàppale. Tur wuy na borom daal, ànd sukkali jigéen, ñu ngi ciy sukkaliku bu baax. Di def mention spéciale nag ci Xadi, ndax denc métti na, bind métti na, day plus de un mois mi ngi toog di bind, di gérer, te amu ci benn problème. Toujours chaque année daf ñuy jox suñu xaalis ba mu mat sëkk, dara du ci manqué. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wër, Yàlla bàyyi koog fameem, bàyyi koog magam ju baax ji ñëw dugg ci mbir mi di ñu financé, bàyyi fi sunu yaay bi mu yàgg fi loolu te wër. Ñun daal dañ leen di ñaanal rek ñu gën fi yàgg, gën a wër, parce que lu baax rek la ñuy def ci koñ gi, amul benn problème.
Man la Ndeye Mboup, maa ngi dëkk Xaar Yàlla, bokk ci groupe ànd suqali jigéen bu Xaar Yàlla bu Khady Wade.
Ok, lan moo waroon tey seen ndaje tey bi?
Waaw, sunu ndaje bi dañ doon def sunu cotisation chaque semaine, chaque dimanche ñu ñëw di cotiser ci Khady Wade. Léegi nag danoo def sunu 11 mois ñëw doon ko toj tey. Loolu moo waral sunu ndaje bi tey.
Maa ngi jóge ba Grand Yoff ñu Xaar Yàlla ndax kalabaasu Khady Wade bi mu am solo loolu, macha Allah. Sama sang bi ñaawul boobu di ko ñaanal Yàlla, calebasse bi lu mu si bëgg ak lu mu si namm, yal na ko suñu borom mi yombalal. Calebasse bi baax na lool. Chaque dimanche dañuy def natt, chaque tabaski ñu jot suñu xaalis, macha Allah, laf cat, dara du manqué, dara du manqué. Di ko ñaanal Yàlla nag gudd fan ba ànd ak wér ak wér la, Yàlla sàmm ko, Yàlla yër ko mag Rama Fall mi ànd ak kees bi nii.
Denc xaalis moom, ku nekk xam na ne denc xaalis metti na, te comme ay jigéen lañu, tey ji ñu ne dañuy dajaloo rek, li nga xam ne am nañ ko, ku nekk as tuut si nga xam ne daf koy am, mu indi ko ci biir leket gi. Waaw, ñu denc ko. Loolu mooy paar yaa ngi commencé si 1200, ñu ne jigéen ñi dañuy denc, ku nekk li nga xam ne moom nga am, commencé si ñi 200 ba ci 400 ba ci li nga xam ne moom la waay am, moom la ñu doon jël tey ji di ko denc. Ku nekk xam ne nag denc xaalis metti na, waaye tey suñ koy denc tey, comme jigéen xam nañ ne dafa am ci yoo xam ne ay soxla lay nekk, muy ay soxla jigéen. Nit ñi dañ koy wax denc tabaski, waaye man dama ne épargne la pour femmes yi, ndaxte tey ji ku nekk soo ko jotee am na lu mu lay jëriñ. Dama koy faral di wax sama femme yi ne leen épargne lañ koy def, période bi ñu koy def mooy nekk période tabaski, waaye nekkul ne dañ koy def pour suñ ko jotee ñu dem pasar pasaree ji ko, ndax dañuy wax ne jigéen mooy socle société bi, ñu ne autonomisation de la femme. Tey lépp loo xam ne tey ji jigéen ji demal boppam mooy li nga xam ne moo gën, ndaxte loolu moo gën a tax sax na ma ne man ñun suñu calebasse taxaw, ndax dañ ne jigéen ji tey ji na ñëw ci calebasse bi épargne xaalisam, am loo xam ne tey dina ci am ay propre éléments yoo xam ne sax daf koy demee, ndaxte ñun leket gi fii jigéen ñi dañuy yëngatu, ñoom ñëpp a ngi yëngatu. Tey ji yooyu nga xam ne tey dañ koy am période bii nekk période tabaski, wax nekkuñu dañ koy dem di ko jëndee ay yére, di ko sañse affaire, mais dañ koy dem tey ji dolli ko ci seen ay revenu yi nga xam ne moom lañ yore, continuer seen ay activité, te du tere ñu sagal ci seen ay doom, sagal ci seen ay borom kër, defar ci seen ay néeg, defar ci lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci def. Beneen bi ci des itam mooy dafa am ñaari yoon yoo xam ne kees gi daf koy taxawee, ndax kees gi dafay taxaw pour solidarité. Te li may wax chaque jour, wax naa ko léegi sama discours, dama ne solidarité bi Mooy li nga xam ne man moo ñu ëppal importance ci suñu leket, ndaxte ñun suñu leket gi ak femmes yi ma ko àndal tey jii ñëpp ñu coiffé ko, dañu insister ci suñu solidarité, ndax solidarité mooy jàppalante ci suñu biir. Ndaxte tey su fekkoon ne denc kese la, li ma wax, ku nekk mën nga denc sa bopp sa condamné, waaye tey ji loolu dootu amati sens, ndax tey dañuy jàppalante ci suñu biir. Membre yi nga xam ne ñu ngi fi ñëpp, koo xam ne tey ji sa doom dafa tawat, kees gi day ñëw seet si la.
A yokkute laa si gis bu baax, ndax depuis première édition ba troisième édition maa ngi si biir. Tubaar fakkaal la nag, affaire bi di dox ba leble xaalis sax di si dox, ndax man mii am naa prêt ñu lebal ma, ndax commerçante laa, damay jaay. Bi ma lebalee nag, tubaar fakkaal la, ma daal di renforcer samay bagage di verser chaque mois, ma daal di ñëw verser si ba jeexal naa. Kon gis naa si yokkute bu baax a baax.
Yokkute rek laa si gis. Chaque at tabaski bu ne dama naa am problème xaalis, waaye léegi moom macha Allah amatuma problème xaalis ndax Khady Wade, ndax kees bi boo ko jëlee ni si fa soxla am loo si gént fajal sa doom ay soxla, macha Allah laf cat. Kees bi moom baax na lool, macha Allah.
Maa ngi ñaax sama mbokki jigéen ñi di leen wax ne denc xaalis un an nga jël sa xaalis di ko dajale, ndax nee nañu kuy denc rek am na lu tax, kuy denc rek am na lu tax nga war a mën a denc. Kon denc bi moom, denc bi li si gën a ñor mooy buñ ko jël rek yemale ko si benn bés.
Ñi si bokk ñëpp xanaa ñu bañ a yàq xaalis bi, nga am loo si gént, am loo si defal sa njaboot gi, loolu rek laa ci xam daal moom. Dimbali sa borom kër, ndax moo lay jox natt bi tamit. Xanaa di leen gërëm di la sant, ndax yore xaalis dafa metti lool. Moom laa wax léegi nii, yore xaalis ak bind dafa metti. Moo tax ma la leen ku ci jot sa xaalis, ñoom ñaan ñu kenn, saraxuñu kenn, waaye nga yëkkatu as tuuti jox leen ñu téye, ndax gent xaalis dafa metti, yore xaalis dafa metti.
Denc bi li ko gën a di gën a yomb si atu Yàlla ngay denc sa xaalis. Kon lii yoon mooy bu nu dencee atu Yàlla, ah dëgg la, ñu ngi jege tabaski na xaalis neex na lool te tabaski c'est la fête, wante nag maa ngi ñaax sama mbokk jigéen ñi ne leen buñ ko jël rek yemale ko nag si benn bés pour tabaski bi dana sédd ëllëg, ndax tabaski benn bés la. Kon ni ko sama chéri Ndeye Wade waxe léegi, kon ko ay jaaykat lañu, buñ ko jëlee yemale ko si benn bés bi, bu nu paree bëgg reprendre suñu jaay dana metti torop. Kon nan bàyyi xel bañ a yemale lépp daal si bés bi.
Dañ doon toj kees bi, financement kii yi ñu fi dencoon, loolu lañ doon récupérer. Musul am problème. Bii mooy troisième édition bi. Heure bu ñu tojee dañuy jox suñu xaalis ba mu mat sëkk. Waaw, musuñu ci am benn problème.
Tudd Khady Wade, présidente Calebasse ànd suqali jigéen bu xaar Yàlla. Yàlla daf ñu fi dogale woon tey ñu daje fi doom toj sunu calebasse pour la troisième édition moo nekk nii tey. Waaw, ñu doom toj sunu calebasse pour séddale li nga xam ne moom la ñu épargné woon pendant 10 mois. Waaw, tey jii bu ñu ñëwee tey si troisième édition bi, séddale nañ presque 15 millions. Waaw, première année bi ñu ngi woon ci 9 millions. Daaw ñu ngi woon ci 12 millions. Tey Yàlla dogal na tey ñu ngi ci 15 millions yoo xam ne tuuti daal moo ko manqué. Waaw, 14 et quelques millions daal. Am nañ yokkute bu baax a baax a baax si 3 ans yi. Daaw bi ñu tasee fii, daaw bi ñu fi tasee ñu ngi woon si deux caisses. Te Yàlla dogal na tey ñu ngi ci trois caisses. Kees bu nekk nekk na plus de 50 personnes à peu près. Mën nañ wax ne daal membres yi ñu ngi ci 150 et quelques membres. Su ñu amee membre boo xam ne dafa tawat, kees gi day ñëw sees ko. Su ñu amee membre boo xam ne dafa wàññeeku, kees gi day ñëw jaxal si la. Suñu amee yenn soxla yoo xam ne aussi dañ koy dem doxi sax tey jii pour lépp dellusiwaat ci biir leket gi, kees googu ci mooy def lépp loo xam ne tey moom lay leket gi war a dem defi. Te yooyu yëpp solidarité bu moo ko waral. Loolu moo tax à chaque fois dama ciy insister, bàyyiwuma ci jigéen ñi benn yoon, ndaxte dama ne solidarité moom par force la, ndax ay nit suñuy ànd dañuy jàppalante te Yàlla tax, dañuy dimbalante te Yàlla tax, duñu dëkkee ci benn, rawatina nag ñun ñëpp ñi nga xam ne ñoo dëkk ci benn koñ bi, ndax loolu ñuy jël di ko jox nit ki mën na ko bañ a jariñ, mais dafa nekk geste boo xam ne daf koy wan ne tey mbooloo bi nga xam ne tey ñi ngi ko àndandoo yëg nañu moom ci li mu nekk. Su dee sa doom dafa feebar, daf lay wan ne mbooloo mi yëg nañ ne yow sa doom dafa feebar. Su dee da nga am membre de la famille bu wàññeeku, dafay wan ne yow mbooloo mi yëg nañ ne yow dafa am lu nekk si yow. Tey ji kenn su ñëwee ñu ànd ko ak sunu mag yi nga xam ne ñoom lañ koy àndal dem di ko defi, geste la rek boo xam ne dafa rafet te ñu ngi koy rafetlu bu baax. Kees gi nag gis na ni ñu bëri ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax. Moo tax ñuy inciter chaque jour pour ñu ñëw gën a jàppalante si suñu biir, ndaxte ñun loolu ñuy def jigéen ñi kese ñoo koy defal seen bopp. Amuñu benn apport boo xam ne war na jóge feneen ñëw fekk suñu, ndax ñun ñoo koy def ak suñu ay propre aile.
200 la, 200 la, mais bëri na bëriwul, waaye ñu ngi siy faj suñu ay soxla bu baax a baax a baax. Di ñaanal suñu yaay yi nga xam ne tey ji ñun suñu ñëwee tey ba am lu ñuy def, ci ñoom lañ ko royee. Wax naa ko léegi sama discours. Ñu ngi leen di remercier, di leen ñaanal Yàlla dëgëral seen taxawaay bu baax a baax a baax. Di remercier ñi nga xam ne ñoo ñuy jàppale ci calebasse bi, sunu mag ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndal. Di remercier Pa Malo mi nga xam ne at bu nekk lu ñuy def mu ñëw dugg ci, ndax dañuy wax ne calebasse bi sax am na ay góor yoo xam ne tey jii ñi ngi ci di ci def seen alal, di ci participer ci solidarité bi, kenn mënu leen si. Ñoom tamit ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax figuré wuñu, waaye ñu ngi ciy def bu baax li nga xam ne war na leen. Ñu ngi remercier ñëpp, di ñaanal jigéen ñëpp, di jox ñëpp rendez-vous incha Allah bu déwénee. Lépp luñ fi def tey ji ren gi, bu déwénee Yàlla nañ am lu ko ëpp, ñun ñëpp ñu fekke ko, te buñ ko fekkee Yàlla nañu muurloo lépp luñ ko xam ne dañ ko fiy jëlee. Di gërëm nag Dak Médina, di leen sant, di leen gërëm, di gërëm sama papa turandoo, di gërëm Maas, di gërëm ñëpp waa Dak Médina. Aw ma seen fay, seen liggéey rafet na, ndax at bu nekk heure bu ma wootee ngeen ñëw fekk suñu si sunu li ñuy def. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm, di leen ñaanal Yàlla salaam, di ñaan Yàlla Dak bi daal dem bañ koy dégg si télévision fu gën a sore sore.
Dak Medina.